Meeg Dakar gi laa taxaw di xalaat ku nuy joxum njar bu yor yore mu sedd ñu naan, ku nuy tuddal doom di ndawtal nag te kenn du ko yëg, ku wopp muy seete ka ñaanal di dàq safaan. Sëñ Abdul Xaadar ku nuy fajal tey sunuy wopp biteeg jiti biir, wal wàccu may jabaayam wax kile du kaneen. Ku xool jëmmam ja sa xel dal nag sa wopp ya wér, ku mas di ñaanal nga wér ba jóg di seeti kaneen. Ku nuy jëndal ordonnance fay lépp lépp mu mat, lu metti metti du maatu mbaa kanam nga di xiin. Sëñ Abdu Xaadir nun ñàkk nan jàq nan seex jiili làqu nanu. Ku xam nga mbokku fonkak mbokku ba yegg ni yoon. Toog ak Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke dàq na lor, di raxas bàkkaar ba mu set xol bum nekk du bon. Jataayu Seex Abdul Xaadir Mbàkke kenn du fa jëw, jataayu Seex Bamba lay roy ba jataayu yonen. Buy toog day jublu xibla ngir fonk sunna, dundam nga lépp da ko sellal du jëf-jëfi neen. Waxtaan lu neex neex bu déggeek noddu dal di ko dog, ni Yàlla buy woote dal koy wuy ji buur du keneen. Amoon na ab bis nag ca Baxdaad taw bu metti bu tar, mu xuus ca biir taw ba bam jullee ba ñëw mu ni leen ki yore tey yor ëllëg loo jaamu rekk mu fay, dem sawara gën a tiisub taw ma dénkati leen. Amul ci jaamu yi gennuk jaamu gum matalul, dug julli dug aj du koor Seex Jiili mi du keneen.
Cheikh Ndiaye.
Wallaay.
Kooku mooy Serigne Abdul Xaadir Mbàkke Ibnu Cheikhul Xadim, imaamu imaam yi. Yal na nu ko Yàlla fayal. Xalifaam bi ko wuutu ci njaboot gi, wuutu ko ci.